Salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax te di leen ñaanal jàmm ak tawfiix, di ko sàkku si yéen bu baax a baax a baax. Lii mooy tegu xeeru daaray Serigne Moustapha Dieng ji nga xamante ni moom lay bëgg a taxawal fii si Saam. Di si sàkku ndimbal bu baax yéen mbokk yëpp, yéen ñi nga xam yéen a ngi dégg suñu kàddu, yéen ñëpp ñu ngi leen sàkkuwaat ndimbal. Kii di Serigne Djily Mbacke moom Serigne Abdou Hakim moom moo doon teg xeer wi. Mi nga nekk benn daara bu ñu bëgg a taxawal fii si Saam, di sàkku ndimbal mboolem koo xamante ni am nga loo si barkeelu rek, xeebu dara. Ma ngi ko dale, ma ngi ko daggee 500 ba 50 000. Numéro bii ma leen waaj a wax nii, képp ku si woote rek, insha Allahu rabbi di nga si mën a def dara, muy 76 317 07 59, 76 317 07 59. Lu su waay def rek sa bopp nga ko defal, ndax wax dëgg Yàlla liggéeyu Alxuraan la. Ñu ngi koy sàkku ni tey it ñi ngi sàkkuwaat bu baax a baax a baax képp koo xamante ni suñ borom dogal na nga gis vidéo bi, ñi ngi ñaan ngir jëmmi Serigne Touba nga jàllale ko, ngir jëmmi Alxuraan nga jàllale ko. Ñu ngi koy sàkku bu baax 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 si mbokk yi képp.